Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci soir d'info, muy nag partie bu njëkk bu bloc d'information ñu jagleel ko kàllaamay wolof. Sunu gan ci partie bu njëkk bi muy Alioune Pouye, maire ab Sébikotane la. Ñu ngi lay nuyu di la dalal, monsieur le maire.
Jërëjëf soxna Faty, maa ngi lay fay. Di nuyu say téléspectateurs yi ci Sénégal ak yi ci bitim réew.
Très bien, réew mi yëpp a ngi lay fay, monsieur le maire. Ñu tàmbali partie soir d'info bi. Ma fàttali ne prétexte bi mooy talaata ji ñu génn, suma jumulee, dañoo taxawal plan de développement communal bu soxal foofu nga xam ne mooy Sébikotane. Sébi nag, TER ba xam ngeen ne dafa jaar ak itam ana lan lañ ci und ak suqale Sébi ak leneen. Di fàttali rek laata ñuy tàmbali waxtaan bi ne moom itam jege ñaale la Ousmane Sonko, ndax moom ex Pastef la bokk, ndax moom sax moom mooy benn maire cote bu bokkoon ci Pastef, nekk département bu Rufisque. Monsieur le maire, ñu tàmbali ci Sébi. Ku ko xamul dégg nga ko, lan moo waral siiwaayu Sébikotane?
Jërëjëf. Balaa may tontu ci loolu, danga may may tamit ma beral nuyoo waa Sébikotane yi nga xam ne ñoo ma tànn, jiital ma ci boppu commune bi, ma nekk seen maire. Ba tey tamit balaa may tàmbali, ma jaale leen seen naataango bi nga xam ne jóge na fi du yàggul, Soxna Fatou Kiné Deme, vraiment nekkoon ku ñu doon suivre.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Voilà, pour tontu ci sa question bi, Sébi effectivement dëkk bu siiw la. Li ko waral nag mooy cosaanu Sébikotane, ndaxte Sébi da di dëkk boo xam ne dëkku cosaan la, waaye dëkku xam-xam la tamit. Ville de savoir la. Ndax yàgg ngeen dégg école normale William Ponty de Sébikotane.
Effectivement.
École normale William Ponty bu Sébikotane bokk na ci avant indépendance di gënoon siiwal Sébikotane. Waaye ba tey tamit ñëpp xam nañu Sébikotane ci vocation maraîchère am ak fruitière am. Ndax ñu bëri bu ñu daan génn Dakar, bu ñu jàll Sébi, dañ fa lañ daan wutee ay fruits wala bu ñuy dugg si Dakar. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne gënoon na siiwal Sébikotane. Ah, xëy na récemment nag li gën a tax ñu gën a siiw mooy prison bi ñuy dégg ci Sébikotane. Xëy na ne bokk na aussi li yóbbu turu Sébikotane ci kaw a kaw.
Très bien.
Waaye Sébi daal, macha Allah, dëkk bu siiw la.
Dëkku xam-xam la woon, waaye itam dëkku développement la, ndax sànq yaa ngi wax lu jëm ci wàllu mbayum dër. Mu amoon fa taxawaay mbay de façon générale.
Bien sûr.
Est-ce que tey mën nañoo wax loolu?
Waaw, ba tey vocation bi des na fa, ndaxte kuy jaar Sébi ba tey yaa ngi gis ne am na ñuy produire fruit bu bëri foofu. Ba tey tamit am na ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci njaayum fruit bi. Am na aussi activité maraîchage bu am doole bu nga xam ne mu ngi foofu. Am na aussi ay agro business bu fa am boo xam ne yàgg na fa. Donc vocation bi mu ngi fi ba tey, donte nag avec le développement ak l'urbanisation, mu ngi céder place de temps en temps, petit à petit, à l'urbanisation. Ndaxte ni mu meloon bu njëkk melatul noonu, ndax position bi Sébi am tey ak dëkkuwaay bi nu muy développé, dafa tax ba vocation agricole boobu mu amoon quand même mu ngi wàññeeku bu baax.
D'accord, vocation mi ngi wàññeeku ndax urbanisation bi rek moom moo ko waral, ndax ku ne xam na ni réew bu ñu ko bëggee développer faaw ñu soobu ci mbay. Yaa ngi tudd agro business, am na ay exploitation familiale. Mais de manière générale, lan moo tax ni mu waroon a développer wu ni?
Waaw, li freiné peut-être vocation agricole boobu bokk na aussi industrialisation bi. Ndaxte Sébi aussi dafa am ay zone d'activité industrielle. Am nañu benn première zone d'activité boo xam ne demoon na ci 50 hectares. Muy yokku, muy yokku, ba tey ñu ngi ci troisième zone d'activité industrielle. La preuve, les plus grandes fonderies, maanaam usines yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu ferraille yi gën a rëy ci Sénégal, ñaar yëpp mu ngi Sébikotane. Ak yeneen ak yeneen. Loolu bokk na ci li tax mbay mi xëy na xaw a wàññeeku ci Sébikotane. Wante tamit bokk na ci li nga xam ne tax na mooy tamit dëkk yi nga xam ne seq nañu. Surtout ville Diamniadio bi nga xam ne mu ngi développé. Daa mel dafa xaw a xuus dugg ci Sébikotane ba xaw a wàññi lu bëri bëri ci Sébikotane bu njëkk na mu toll woon.
Bala ñoo ñëw ci seen plan bi, ma jàppoon ne industrialisation bi mën nañ ko combiner ak mbay mu développé Sébi.
Oui, waaw, industrialisation mën na ànd ak mbay, waaye xam nga ñun industrialisation yi bu ñu am du industrie agricole kese.
Dafa am yeneen type d'agri industrie yi ma la doon limal sànq. Xam nga yooyu àndul ak mbay. C'est vrai que nag am na industrie boo xam ne mu ngi dans l'agroalimentaire, di transformer li ñuy bay. Yàgg na foofu Sébikotane, damaa bañ a tudd tur mu mel ni publicité.
Bien sûr.
Waaye am na ay industrie yi nga xam ne ñu ngi ci wàllum agroalimentaire. Waaye à côté tamit am na yeneen industrie yoo xam ne ñu ngi ci ferraille. Ñii ñu ngi ci automobile, ñii ñu ngi ci leneen.
Voilà, mi ngi noonu, monsieur le maire. Ñu des ba tey ci waxtaan bi soxal Sébikotane. Ma fàttali ne moom Alioune Pouye mooy maire ab Sébikotane, nga bokk itam ci jegeñaale Ousmane Sonko. Ni ma ko waxee sànq, talaata bi nu génn, yaakaar naa moom la ci ngeen taxawal plan de développement communal de la collectivité. Collectivité boobu nag, bu ñu ko waxee, Sébi moo tax. Bala ngay ñëw ci plan boobu, lan moo waral ñu taxawal plan bi?
Voilà, loolu am solo la, ndaxte plan bi day tax ñu éviter, ñu moytu li tubaab di wax pilotage à vue, maanaam ngay dem te xamoo fan nga jëm. Moo tax ñu gis ne dañoo war a toog taxaw xool lan mooy jafe-jafe Sébi ak lan mooy programme ak projet yi nga xam ne war nañ ko taxaw fii ak 5 at. Nan lañ koy taxawalee, ban mooy jiitu, ban moo ciy topp, fan la ñuy jëlee xaalis bi. Loolu lañ doon waxtaanee. Loolu mooy solo su PDC bi nga xam ne talaata bi passé lancé nañ ko, ànd ci ak partenaires yëpp nag. Mooy ñi nga xam ne ñu ngi jàppale commune bi. Surtout agence régionale de développement bi nga xam ne tamit am na taxawaay bu amoon solo ci wàllum accompagnement commune yi. Waaye tamit ak mboolem partenaires yi nga xam ne ñu ngi liggéey commune bi. Préfecture bi ak sous préfecture bi ak industriels yeeg ak population bi yëpp tamit, couche population bi yëpp. Boole nañ ci parce que dañoo bëgg mu nekk loo xam ne bu jeexee, bu yeggee, population bi da koy def moomeelu boppam. Loolu moo tax ñu adopté démarche inclusive et participative boobu.
D'accord. Kii seetaan dégg la te déggul français, bëgg xam li ngay wax, plan développement communal, boo ko déggee mooy lan?
Waaw, plan de développement communal, bon, ci olof, sama nag sama olof.
Non, pas olofu xóot, mais mën nga wax en wolof.
Voilà, en wolof urbain mooy tëralin boo xam ne da nga koy tëral ci 5 at. Ab commune boo xam ne day def benn tëralin boo xam ne ci 5 at. Wax ne ci 5 at yi daal jàpp nañ ne lii mooy suñu mbébét, lii lañu fii la ñu bëgg a àgg, ak nii lañ fay àggee, moyens yi lañ fay demee ak yu mel noonu. Loolu mooy waral plan de développement communal bi. Pour que ñu bañ a dem at bu jot ñu andi lu bees, bu ñu jaaree fii ba yàgg jël beneen yoon. Fii benn yoon la boo xam ne nee na yoon bi fii ak 5 at, bii daal mooy suñu yoon.
Balaa seen mandat jeex, da ngeen a bëgg ngeen matal ko wala continuité lay doon rek?
Waa, continuité lay doon. Xëy na dafa tombe muy 5 at, mandat yi di 5 at, mais ñun déjà suñu mandat at ak genn wàll dem na. Te ñu ngi taxawal programme bi. Daanaka ñun ci 3 at lañ koy mën a dérouler ci premier mandat bi. Waaw, donc day continuer, jotewul dara ak mandat bi.
D'accord. Lan ngeen ci tënk ci 5 at yi?
Wala boog yan? Tënkaguñu, dañu doon lancé. Waaw, tënkaguñu. Dañu ci lancement bi. Woo nañ ci ñëpp, ñëpp ñëw nañ jàpp ci. Pour toog léegi dina am benn phase diagnostic, maanaam saytu dëkk bi tey tey fan la toll ci anam yëpp nag. Bu ñu paree ci loolu, xool nag jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ak mbébét yi nga xam ne am nañ ko. Nan la ñuy tëralee suñu programme pour fii ak 5 at ñu mën a yegg fi ñu bëgg a jëm.
Justement, jafe-jafe Sébikotane, bu ma nee amu ko, loolu c'est utopique.
Ah oui.
Zone boo gis am na ay jafe-jafe. Mais yow mi nga xam ne yow yaay yaa ko jiite, An Sébi yan jafe-jafe la jànkonteel? Wala ñu ñëw ci ay potentiel.
Voilà, d'accord. Jafe-jafe yi ñu am bokk na ci dëkkuwaay wala dëkkin bi, mooy urbanisation bi. Xaw ma nu ñu ko mën a waxee ci olof, ndax noonu la.
Dëkkuwaay.
Dëkkuwaay bi. Ndaxte Sébi fa mu nekk dafa tax a tax ba chaque jour am na ñuy ñëw di bëgg a dëkk Sébi. Donc pour maîtriser nag loolu, jafe-jafe la ci fu ñu toll nii, ndax bi ma ñëwee ci mairie bi, gis naa nit ñi dëkk nañ ci ay zones yu bëri yoo xam ne laajoon na ñu toog balaa ñu fay dëkk, rëdd tali yi, génne mbedd yi, andi fa ndox, andi courant, pour que mu bañ a am li tubaab di wax occupation anarchique. Donc maîtrise de l'espace, loolu bokk na ci yi nga xam ne Sébikotane mu ngi koy jànkonteel. Comme aussi commune yu bëri, Sébi tamit am na ay jafe-jafe ci wàllum infrastructure. Ndaxte ku wax population bu yokku, soxla yi yokku la. Donc lu dem ci wàllum wér-gu-yaram, wàllum école, wàllum yoon yi ak yu mel noonu yëpp tamit dañ ci am ay jafe-jafe, ndaxte bu tawee yenn saa yi, ndox mi donte du taa Sébi, waaye fu muy jaar day gas ay kàmb yoo xam ne dafa laaj ay infrastructures yoo xam ne Waaw, assainissement, surtout ay ouvrage yoo xam ne day mën a tax nit ñi buy tawee ñu mën di dem ak dikk.
Assainissement bi moo.
Ndaxte yenn saa yi bu tawee, yenn quartier yi day am jafe-jafe accès ndax ndox mi ni muy gasee Sébikotane. Bokk na ci ba tey jafe-jafe yi wàllum mbalit mi.
Loolu yaakaar naa ne dëkk boo xam ne day nekk dëkku taax, day ànd ak loolu. Te amaguñu infrastructure yi nga xam ne mën nañ permettre tey jii ñuy gérer mbalit mi, di ko trier, di ko transformer. Donc jafe-jafe pour gérer mbalit mi moom mu nga fa, waaye nag teewul ñu ngi wut ay solution. Ba tey wax naa la tamit industrialisation fu mu am tamit dana am jafe-jafe, ndax dëkkuwaay ak industrie fu ñu nekkee rek tamit day am ay jafe-jafe.
Cohabitation.
Waaw, cohabitation boobu, ndax industrie yi dañuy dégager ay produits yoo xam ne yenn saa yi du baax ci askan wi. Donc yooyu yëpp daal ci tënk mën nañu wax ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sébi jànkuwanteel tey.
Léegi jooyanti jafe-jafe yooyu, mu jëm ci wàllu assainissement, infrastructure, wàllu wér-gu-yaram, li nga wax également dëkkuwaay, parce que gis nañu ne gox yi wër Ndakaaru, pardon, dañu tàmbali di fees, c'est pour désengorger la capitale. Tey wàllu dëkkuwaay yi ak jafe-jafe yooyu, yéen jéego ngeen ci def ngir joyante ko, wala da ngeen a jàpp rek ne état moo ko war a def? Ndax damay dégg ci maire yi léeg-léeg ñu naan la lii domaine état la, mais est-ce que da ngeen di toog di xaar état?
Non, ñun tooguñu xaar, tooguñu di xaar. Déjà ci wàllum kayit, parce que dëkkuwaay aussi problème kayit bi da ciy am solo.
Dinaa ci ñëw ci kanam.
Ndax ñu bëri dañuy dëkk te amuñu kayit. Bi ñu fi toogee ak léegi ñu ngi jéem a régulariser. Am nañu ñaari lotissement yu mag yoo xam ne wutal nañ leen ay kayit ba mën leen a régulariser. Loolu ci wàllu kayit la, waaye tamit tooguñu xaar état. Ñu ngi defar ay ouvrage yoo xam ne day mën a tax dem ak dikk bi yomb. Commencé nañu def ay pavage ak yu mel noonu. Waaye tamit ñu ngi dessiner benn plan boo xam ne dëkk bi yëpp lay jël, pour ñu xam ne dëkk bi nii la war a mën a màggee. Au lieu que chaque jour nit ñëw rek dagg tabax. Ñun ñu ngi def benn plan boo xam ne Sébikotane yëpp lay ëmb. Nga xam ne ñun danañ maîtriser wàllum dëkkuwaay bi. Loolu ama am solo la ci liggéey bi ñu nekk di def.
D'accord, léegi état fan la ci war a mën a taxawee?
Waaw, état fi mu war a mën a taxawee mooy bu ñuy wax PDU, plan directeur d'urbanisme. État bi moom war na mën a ñëw ak waa service de l'urbanisme taxawuñu ci côté boobu. Yenn infrastructure tamit xëy na commune bi amu ko, état mën na ci taxaw. PDA, heureusement que ren ji PDA mooy plan directeur d'assainissement bi ñu définir, boole nañ ci Sébikotane. Donc ñu ngi am yaakaar ne at yii di ñëw, wàllum assainissement eaux usées ak eaux pluviales yëpp dina yegg ci Sébikotane, ndax ba tey assainissement eaux usées amu fa, maanaam amuñu ay rigole. Ku nekk yaay defar foofu sa kër. Wàllum assainissement eau pluviale Voilà, mais comme dëkk baa ngi màgg, am nañ yaakaar ne fii léegi at dinañ am ay réseau assainissement yoo xam ne dina mën a tax jafe-jafe yooyu mu wàññeeku.
oto bi, oto manque bi mu
Ci wàllu mbalit mi tamit, état am na projet bu ñuy wax Promogep, te infrastructure bu mag a mag boo xam ne war nañ ko taxawal foofu ci Sébikotane. Am na yaakaar ne tamit bu ñëwee wàllu mbalit mi yëpp dina gestion bi daal dina gën a yomb ci ñun.
Kon su ma la déggee ngay wax, nguur gi mu ngi def ay jéego quand même.
Waaw, nguur gi Waaw, mu ngi def quand même, mënuñu wax ne deful.
dafa des.
Ñoom ñu ngi jéem, en tout cas am na projet yu bëri, mais nguur gi mënul bañ a jéem, ndax Sébikotane, xam naa dinaa ci ñëw sànq. Position bu mu toll tey, nguur gi mënul def ci Dakar te du def Sébikotane.
Justement, position boobu.
Waaw.
Muy position bu am solo quand même.
Voilà.
Sébikotane.
Position Sébikotane actuellement position bu stratégique la. Ndax Sébikotane, bépp yoon boo xam ne day dugg Dakar, voie de communication, Sébikotane lay jaar. Boo jëlee raay bu njëkk bi, Sébikotane la jaar. Depuis les lu yàgg avant indépendance ba tey. Ba tax ñu am quartier bu ñuy wax Sébi Gare. Ndax Sébikotane dafa amoon gare ci raay bu njëkk bi. Boo jëlee raay bu bees bi, muy TER bi, day jaar Sébikotane. Sébi tamit day am gare balaa nga yegg aéroport. Boo jëlee route nationale numéro 2 bi, boo jógee Dakar dem Thiès, da ngay jaar Sébi. Boo jëlee autoroute à péage bi tamit, da ngay jaar Sébi. Donc voie de communication terrestre yëpp dañuy jaar Sébi. Sébi tamit jege lool aéroport bu Diass. Ndax diggante Sébi ak aéroport bu Diass ay 5 kilomètres la. Sébi jege port yi nga xam ne ñu ngi koy tabax ca Ndaayaan ak Sendou.
Ak TER bi. Wax nga ko sànq.
Wax naa sànq TER bi. Waaye tamit Sébi jege Diamniadio. Ku wax Diamniadio tey Sénégal xam nañ ne am na pôle urbain ba ñu fay tabax. Mu nekk dëkk bu bees boo xam ne ñu ngi koy tabax. Te mu sës rek rek ci Sébikotane. Donc loolu yëpp dafa tax a tax ba Sébi nekk ci position stratégique boo xam ne ñëpp a fa bëgg a ñëw tey. Ku nekk bëgg na ñëw, koy muy industriel wala mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a dëkk. Bëgg na ñëw dëkk Sébi, ndax suufu Sébikotane tamit.
Suuf su nangu la.
Waaw, suuf su nangu la. Am na suuf boo xam ne nangu na pour bay. Waaye am na suuf boo xam ne aussi nangu na pour dëkkuwaay. Donc loolu mooy avantage yi nga xam ne Sébi am na ko tey.
Ku wax itam position, wax stratégie de développement. Stratégie boobu aussi, sànq wax nga ko, yéen ngi taxawal plan. Mais stratégie de développement la boo xam ne non Seulement dafa war a fës. Mais askanu Sébi dañ ci war a gis seen bopp.
Bien sûr. Waaw, askan wi dina ci gis boppam bu baax a baax, am nañ ci yaakaar, ndax askan wi ñoom dañu ànd ak ñoom defarandoo plan bi.
Ci naka lañ ci nar a gisee seen bopp? Wala Yéen a ngi ci ba tey ci liggéey bi?
Ci naka? Waaw, ñu ngi ci liggéey bi, mooy lépp lu ñuy def ci plan bi, askan wi dañ leen ciy woo. Ñoom dañ ñëw joxe seen xalaat, wax lan mooy seen mbébét, lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen priorité. Su ko defee ñu tënk ko ci biir plan bi. Bu ñu koy defar tamit, askan wi dina ci jàpp. Ndax yaakaar naa ne ku seetaan keroog lancement bi, ba ñu koy lancé, askan wi yëpp ñëw nañu. Bàyyuñ kenn, ñëpp ñëw nañu jàpp ci biir plan boobu.
Très bien. Monsieur le maire, saa yi ñu waxee waxu lotissement, léeg-léeg dañuy faral di dégg litige foncier. Exemple bi xaw na yàgg tuuti, muy l'exemple de Malick Ba, Sangalkam. Tey wàllu litige foncier, yéen municipalité bi, ndax def ngeen teg ngeen ay doxalin yoo xam ne ay matukaay yoo xam ne yéen a ngi ciy waxtaan, di ko bàyyi xel askan wi, ndax bu daan bay, wax nga ko, industrialisation ñëw, kii ne pàkk bi sa pàkkub maama, tey boo xëyee dagg jaay, nga ñëw ne leen ni ngeen ko daggee du noonu, dafa war na am assainissement, ça peut poser problème.
Effectivement.
Tey wàllu litige foncier, fan ngeen ci toll ci dëkk boobu di Sébi?
Waaw, dëkk bi, ku ne amul litige foncier tamit da ngay wax lu la neex. Ndaxte comme dëkk yi nga lim sànq, yooyu dañu am jafe-jafe ci foncier, ndax seen position. Waaye nag ñu ngi, bi ñu ñëwee ba tey, ñu ngi xool nu ñuy régler litige yooyu. Ah, litige yu bëri tey ñu ngi koy waxtaanee. Ah, ba luñ ñun suñu mbébét mooy li nga xam ne fekk nañ ko fi ci ay litige, liñ ci mën a saafara ñu saafara ko. Waaye li nga xam ne mooy suñu kanam, ñu fexe ba litige bañ a am. Loolu mooy suñu démarche. Donc li nga xam ne fekk nañ fa ay litige, yenn saa yi dañ ñëw di woo ñaari camps yi pour xam ndax mën nañu leen jubale wala yu mel noonu. Fi nga xam ne nag fa la ñuy def suñu projet yu bees yi, bu laalee toolu jàmbur, dañu koy woo, waxtaan ak moom ba juboo ci li ñuy def. Su ko defee litige bañ a am.
Très bien. Aywa, léegi nag mën nañu jàll ci beneen politique, ndax sànq maa ngi wax naan vous êtes le seul maire bu ex Pastef ci département bu Tëngéej boobu yëpp, yaakaar naa noonu la. Et puis Sébikotane boobu nga jiite, seen leader Ousmane Sonko, kaso boobu lañ ko téye.
Voilà, ba am na lu ma bëgg a rectifier, ndax ex Pastef bi nga wax, man jàpp naa ne Pastef tollooguñu fi ñu waxee ex Pastef, ndaxte doonte tas nañ ko.
Waaw. D'accord. Est-ce que le
Interdit nañu recours. Te yaakaar naa ne bu Cour suprême ne woon ne dissolution bi Neen na.
Neenul.
Kon kenn dootu waxati ex Pastef.
Donc néggandiku la ñuy Effectivement, d'accord.
Man maa ngi jàpp ne Pastef mu ngi exister ba tey.
Nangul nañ la ko, monsieur le maire. Kon ñu wax yéen waa Pastef, mu gën a leer.
Voilà.
Tey maa ngi koy wax, seen leader Ousmane Sonko mi ngi foofu Sébikotane. On est à quelques petits mois de la présidentielle 2024. Ñu bëri ci yéen jàpp ngeen ne Ousmane Sonko moo nar a nekk seen candidat te day bokk. Mais fa bi jamono ji ñuy waxee, moom Ousmane Sonko, caabi da ko féete ginnaaw.
Waaw, caabi féete ko ginnaaw teew ko nekk candidat. Ah, li may la njëkk a préciser mooy Sébikotane tamit dëkku Ousmane Sonko la. Ndaxte bi mu nekkee xale, am na une bonne partie ci bi mu ne de son enfance, Sébikotane googu la ko defee, daan na jànge foofu, ay xaritam ñu ngi fa ba tey. Say dajeeg man sax daanaan man mi maay maire.
Ndeysaan.
Voilà, donc Sébi dëkkam la. Waaye le fait que mu nekk ci kaso, ci ñu jàpp ne dañ ko fa jaay doole ba teg ko ci kaso bi, teewul mu mën a nekk suñu candidat. Ndax gis nañu yeneen réew yoo xam ne candidat dana nekk kaso, génne fa dem palais ak yu mel noonu. Donc mooy suñu candidat ba fu ñu waxee yéen nii, parce que gisuñu dara loo xam ne tey war na mën a tax ba ñu ne kii du suñu candidat. Amul benn décision de justice boo xam ne fi ñuy waxee nii tey tax na ba mu bañ a nekk suñu candidat. Donc mooy suñu candidat, te ñun nekkatuñu ci débat boobu. Nu ñuy def ba fal ko, ñun ci loolu la ñu nekk instant yi.
D'accord.
Waaye weesu nañu affaire ndax candidat wala du candidat.
D'accord. Tey ñenn ci waa Pastef ñi ngi itam ci kaso bi. Sànq ñu ngi koy wax Sangalkam, le maire Pape Sow mi ngi ci kaso bi, Djamil Sané, maire bu Parcelles Assainies. Ñoom ñëpp bokk ci Pastef. Tey naka ngeen mën a doxalee seen stratégie boo xam ne di ngeen mën a gën a taxaw ci xeex bi sans beaucoup de leaders quand même derrière les barreaux, muy loo xam ne àddina yëpp ñu ngi koy waxtaanee?
Waaw, vraiment maa ngi leen di masawu, mooy président Sonko, mooy ñi nga lim mu nekk ay maire.
Bassirou Diomaye Faye, Fadilou Keïta, ils sont nombreux.
Ñëpp vraiment bëri nañu, ku lum juum, waaye ñoom ñëpp ak militants yi nga xam ne kenn xamu leen te caabi féete leen ginnaaw ndax li ñu bokk Pastef, ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu. Di wax ne tamit bu fekkee ne dañoo jaakaar ne bu ñu jàppee leader yi day tax ba parti bi na sax, dañoo juum. Ndaxte Pastef parti la boo xam ne Du question de leader kese, xëy na Ousmane Sonko moo ko incarné. Mais philosophie la boo xam ne dugg na ci bopp nit ñi ak xolu nit ñi ba pare. Donc jàpp leader yi ak ñàkk leen jàpp ñoo yem. Waaw, gis ngeen li xew fan yi, leader donte leader yaa ngi kaso, lépp lu ñuy organiser da nga gis militant Pastef yi ak ñi nga xam ne vraiment ay sympathisants lañu di wane seen bopp.
On a vu aux États-Unis.
Aux États-Unis, gis ngeen voilà li fa xew. Voilà, États-Unis du Sénégal. Fii nag mën nañu tere nit ñi marche, waaye fële nag dëkku démocratie la, dëkku liberté la. Donc gis ngeen li fa xew. Waaye tamit gis nga démb France tamit li fa xew, xëy na waxuloo ci. Ak yeneen ak yeneen yoo nga xam ne bi la fépp fu mu am dañu gis ne militant Pastef yi tey la ñu gën a dogu nekk ginnaaw seen leader pour fal ko mu nekk président ci élection yi ñu jëm.
Jërëjëf monsieur le maire Alioune Pouye, ñu lay jaajëfal bu baax, ngay maire Sébikotane, nekkoon suñu gan. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Faty. Maa ngi lay nuyu, di nuyu say téléspectateurs.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Sébikotane tamit. Di nuyu mboolem militant ak militante yi nga xam ne tamit ñu ngi ñu doon suivre.
Très bien.
Di nuyu mboolem Sénégal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sànq ni mu ko waxee, nee na moom jàppul ne Pastef dissoudre nañ ko ba léegi ndax dañoo dugal seen recours. Kon ñu wax waa Pastef, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom muy Alioune Pouye, nekk maire Sébikotane, nekkoon doon waxtaane itam ci plan développement communal bu Sébikotane boobu nga xam ne talaata ci la ñu def li nga xam ne moom mooy lancement bi. Ñu sant leen, gërëm leen, dig leen daje fii ak simili yu néew ci xibaar yi ci wolof ci yaatal, incha Allah.